Leen di gërëm, di leen sant. Jaajëf, jaajëf.
Waaw, salaamaaleykum mbokki internet yi. Ba tey ñoo ngi fii si Magalu Thiamène édition 2022, taxaw jëwriñ ju mag ji nga xam ne mu ngi fii si wàllu organisation, lépp lu jëm si wàllu màggal gi. Jëwriñ Xaadim, nuyu nañ la.
Sëriñ bi, ñu ngi leen di nuyu, di nuyu waa Sanghap TV yëpp, di nuyu mboolem jullit yoo xam ne tey xëy nañ fi daje, di wax ne ñoo ngi sant Yàlla bu baax a baax a baax, di jullit ci sallallahu alayhi wa sallam, di santaat suñu yaakaar àdduna ak àllaaxira, muy Sëriñ Tuubaa Seexul Xadim Xaadimul Mustafa, yaakaaru jaam, di sant itam kilifa yi sell yi nga xam ne ni ñu ngi daje fii tey ci teewaayu Sëriñ Cheikh, njabootu Sëriñ Cheikh Seydina Alioune Seck radiyallahu anhu, ci njiital xalifa Cheikh Mouhamadou Julde Thiam muy Serigne Cheikh, ak mboolem rakkam Serigne Keba, Serigne Babou ak Serigne Alaaji ak soxna yi ñëpp, ak mboolem daayira yoo xam ne ñu ngi fi teew. Di sant Yàlla bu baax a baax nag, di gërëm waa Masalikul Jinaan ak waa Munawwirul Sudur, muy daayira bi nga xam ne moom bu soxna yi sell yi nga xam ne ñu ngi fi, ak daayira Xidmatul Xadim nga xam ne tey mooy ñi nga xam ne ñu ngi jóge Dakar ak seen i Pastef ak seen i fasa ak seen i engagement ak seen i bëgg Serigne Touba ak seen i taxawaay, ànd ko ak daayira yi fi teew yëpp, alhamdulilah.
Waaw, est-ce que mën nga ñu wax ren naka ngeen organiser woo, voilà, si wàllu bâche bi ak gan yi, ak yan jàngkat nga ñu ñi nga xam ne ñoo fi war a teew, muy kuréel yi nga xam ñoo war a ñëw fii, ñan ak ñan la, loolu si mën a wax?
Waaw, sant Yàlla rek. Mun naa wax ne nañ ko doon doxalee noonu lañ ko doxalee ren rek. Kanaa dafa am tuuti soppite rek, ndax dañ ne tànk Serigne Touba Seexul Xadim amu tànk ginnaaw, yëfi Serigne Touba tànk kanam rek la am. Bon, donc mun nañu wax ne at mu jot rek dina am yenn changement yi, coppite yu ndaw yoo xam ne dañ ci def, muy méngóog loo xam ne day xaw am yokkute. Ndax boo xoolee tey ren lii kaamil yi ñu fi jàng muy 500 kaamil, mun naa wax ne mosuñ ko fi jàng. Mbooloo mi ma fi gis nii ren ak fi jamono toll, mun naa wax ne itam mbooloo mi mosuma ko fi gis. Bon, ñoo ngi sant Yàlla ci loolu bu baax a baax a baax.
Waaw, loolu am na solo. Kon que yaa ngi woon si Sanghap TV officiel, ñu ngi lay jaajëfal jëwriñ Xaadim bu baax. Jaajëf.
Baax na noonu, baax na.
Waaw.
Ndax dafa xaw jafe ci doomu daara boo xam ne sa professeur dafa waxtaan ba noppi, ñu jox ko kàddu, ndax ñun production lañu. Moo tax sëriñ bi ñu ngi jéggalu, wante nga may ñu rek tuuti ñu nuyu waay dëkk bi ci turu imam ak chef de village, ndokkel kilifa yi al Oustaz Abdoulaye Gaye Tijani yi, ndokkel sëriñ Daara Seex beneen yoon ak waa famille bi, nuyu kilifa yi sëriñ Babacar Seck, nuyu gan ñi fi teew. Waaye ci sama turu nag professeur al Oustaz Alaaji Alioune Diabo, xam naa jàngale na jàngale bu rëy, jàngale ci alquranul karim, jàngale ko ci waxu mag ñi ak seen njàngale, jàngale ci yaru yonent bi alayhi salaatu wassalaam ni mu daan yaree, jàngale ci façon, jàngale ci dundu Cheikh Ahmed Bamba radiyallahu taala anhu ni mu daan dundee, jàngale ci mbindam, andil ñu itam cosaanu doomu aadama ak yitteem ak kañ la ñëw, bi Yàlla binde aadama ba ten ko di ko teg buntu aljanna, kàddu iblis gaag lam doon dóor ca biir ba, ba biñ koy sol ruux ak li xew. Tanbiya boobu mun nañ ci fanaan, ndax kenn ku nekk la nga nàmp rek moom ngay gàll. Te ko mooy suñu kilifa à l'âge de 7 ans mu yor ñu bañ xëy am daanaka 60 at. Suñuy wax ci biir waxam, alhamdulilahi rabbi alamin rek la ñuy wax. Waaye biñ ne mooy def waxtaan bi, Dafa mel ni xol yi dañuy am dimension bu ñu nekkoon te jógee fi demaat feneen, ndax waxu kilifa gi xam ne tey moom la ñu yaakaar fii muy Serigne Cheikh, daf ko daan wax ne fu ma nekkul yaa fa nekk, foo nekk maa fa nekk. Mbooloo muñ dem boo waxee dootuma ci teg, ndax doyloo ak cofeel bu ñu Yàlla boole ak kilifa gi ci boole pour ñu liggéeyal lislaam muy Cheikh Ahmed Bamba radiyallahu anhu. Loolu nag moo jur tey lii. Te Jaxfarul Saadix bi ñu ko laajee na ko seen mbokk moomu ne yonent la, lum leen andil ci lu baax, moom lañ daan wax sul janaaxayni, ñaari mbaggam yi la ñu daggoon ca xareb Mu'tata. Bi ñëwee na ko yonent bi Jaxfar dagg na ñaari mbaggam, mu ne bu ëllëgee Yàlla dina ko defal ñaari mbagg yu muy naawee ci biir aljanna. Waaye keroog bi ñu ko laaj, mu ne doy na ci rek kunna qawmun ahlul jaahiliya naxbudul asnaam, dañu nekkoon askan woo xam ne réeree nanu Yàlla ba di sujootal Laat ak Uzza, wa naxkulul mayitatu, fu nu fekk medd, xar bu medd ak lu ñu fekk rek lekk ko, wa naxmilul fawaaxis, fu ñaawteef bonee rek ñu def ko, wa yàqulu baadana baxdan, ku man sa morom ci ñun duma, wa naxkul awwalul yetim, fu ñu fekk alalu jirim lekk ko, xata baasallahu rasulan min anfusina. Ne ci ñun la ñu xam askanam, xam dëggum, xam lu mu doon, tey rek ne mooy ndawam. Ba mu ñëwee nag daanu di woo ci Yàlla, bàyyiloo ñu lekk lu xaram, fexe ba ku ñu dénkati sa alal ñu delloo la ko, mu fexe ba dootu ñu fen ci pénc, dootu ñu jëw, du ñu rambaaj, du ñu yàq ak bokk. Mu fexe itam ba nga xam ne julli fu ñu jox fekk ñu yeesal njàpp julli, comme ni ko doon nettalee ci Cheikh Ahmed Bamba léegi. Mu fexe ba ñu woor weeru koor, génne asaka ak yu baax yi ca topp. Kon jar nañu ànd ak moom wala jaru ko? Looluy jikko sëñ Daara Cheikh. Mu mel ni ci yiwam ak mbaaxam ak yarum ak yareem, dafa mel ni benn jëmm boo xam ne jikko ñeenti saxaaba yépp dafa daje ci moom. Ci sunu atu ndaw dañu nekk ci buntu kër Kaatim Fatim, teg fa benn rajo boo xam ne mu ngi woy woy misik. Yàlla atte sareetam jaar fa. Bi ñu séenee sareet bi, ñun ñëpp ñu daw dugg ci biir kër gi, arrêté misik bi. Wóorootuñ ko tëgg ndax xamuñ kañ la fay jaar. Ba ñu julli timis, ñu arrêté musique bi, tasaaroo reer yi. Ci mag mu la mosul dóor, bu la mosul wax lu bon, waaye ragal nga ko ndax Yàlla ak dëggum. Yonent bi alayhi salaatu wasalaam, keroog bi muy jógee Xaybar, benn jigéen daf ne su demee Xaybar ba ñëw te deewul fa, dinaa tëgg sama ndënd mi ci biir kër yonent bi, feccal ko ndax kontaan. Keroog bi yonent bi jógee xare Xaybar ànd ak ndam ñëw, ndaw si nekk ci ndënd mi di tëgg di fecc. Yonent baa ngi toog, Babacar nuyoo muy tëgg rek, Seydina Ali ñëw nuyoo toog mu ngi tëgg, Seydina Osman ñëw nuyoo mu ngi tëgg. Waaye ba mu déggee Seydina Omar nuyoo ci buntu kër ga, mu daw làq ndëndama, làq galan bi, fomp na tekk. Bi Omar dugg see, yonent bi ree na ko: "Inna seytaane la yaxaafuka yaa Umar ibn Xattaab." Omar, yow seytaane ñemewul la sax. Maa ngi fi ndaw saa ngi tëgg, waaye bi mu déggee nga nuyoo rek la denc ndëndama, denc galan bi, mel ni mosul def dara. Kon keroog jikko jooju la Serigne Daara Cheikh wane keroog ci ñun. Bi ci des, dëggug Babacar Sadiq, Serigne Daara Cheikh am na ko, ndax tuuba li habdin muridin saadiqin lañ wax.
Ma Julde Thiam taalibe Seydina Ali Seck Sadikh, Seydina Ali Seck taalibe Cheikh Ahmadou Bamba Sadikh, ñu jur ci Serigne Daara. Kon sadiq la, muridun sadikh, boole hubba ak hadiya ak xidma. Jikko Babacar feeñ foofu ci jikko Seydina Ousmane ci finance ak joxe. Allasina yanfiquuna amwaalahum fi sabilillah, kenn mënul ci génne lii. Dajale mbokk ak jullit fu ñu nekk, nga jël sa alal dépassé ci jox leen ñu lekk te Yàlla tax. Jikko Seydina Ousmane dundal na ko foofu. Mu de Seydina Ali Babul Ulum. Serigne Daara Cheikh benn masala bu mu mos a daw ci doomu soxna ci la nga xam ne borom xam-xam yépp ci lañu ànd dëppoo. Kon taxawaayam ci wàllu xam-xam ci Seydina Ali radiyallahu taala anhu doon na ko ci. Ñu conférence loo Serigne Alioune Diabo. Kon ñaari Aliyu la, 110 110 boo ko boolee muy 120, boo ci tegee neuf rek latif taxaw. Kon lewet boobu dafa am mag ñi luñ ci namm. Kon am na lu Yàlla namm tey ci diggante Alioune Thiam ak Alioune Diabo. Mu raw nag njaboot gi nga xam ne ñoo nekk ci dëkk bi fii. May santaane ne nanu dox jàmm, nañu def jàmm, nañu woote jàmm, nanu digle jàmm, te di ko jëfee ci sunu wax, di ko jëfee ci sunuy jëf, di ko indil kilifa yi, di leen ci dimbale ñun ndaw ñi, te ñu xiirtal njaboot yi, ñu yar leen ci yar bu lislaam. Ndax yaru lislaam bu ci xase yar njaboot du toj kaar de. Doomi daara juñ ne gerew na ñu ngay toj kaar yi, ñun bokkuñu ci. Doomi daara juñ ne ñu ngay gerew taal nañ kaar yi, bokkuñu ci. Gisagu leen imaam mi ne ñu ngay gerew de grève de la faim, bokkuñu ci. Gisagu leen ñu taal ñu tegal ñu université buñ taal, bokkuñu ci. Bu lislaam xewlee, lislaam xewle na. Ñi nga xam ne tey aussi itam lépp lu xam ne dafa jiitu tey ci réew mi, l'islam bi moo ko ŋànk, moo ko taxaw. Réew mi munul dem sans l'islam, réew mi munul dem sans chef religieux yi. Waaye nag dafa am ci biir chef religieux yi ñoo xam ne la Sëriñ Babacar Sy waxoon lay wax, dañuy dem ba nga xam ne li seen maam yi amee woon ñoom dañ koy xeeb, di yàqal nit ñi tariqa yi. Te ñun bis bu ñu bàyyee tariqa yi rek musiba dal. Gis nga bi doomu chérif bi jógee Maroc ñëw ne wax ne tariqa dafa haram, Sëriñ Babacar Sy dafa bind jàkka yépp mag ñi na leen fa sa yaskutu xaama gariban min az-zaman wa in lam yaskut fa sawfa yalxabu bihi sabiya. Nee na kilifa googu ne sëtu cheikh la di araamal tariqa, nee na darajaam ak darajaam njugub benn lañu. Njugub amul kattanu saw boppam, saw ki ne ci suuf te sawul boppam. Seydi Ahmed Tidiane ni mu toll, bu fekkee dafa am ku nekk ci moom sës ci doon contre tariqa, mu fekk fa nag ponkal moomu nga xam ne lu ñëw mu rocc ko dagaasi ba pare ne l'islam dem. Loolu la ko Seydi Serigne Babacar Sy radiyallahu tontoon. Kon xam naa ne kàddu yàngoo, ñu ngi sant bu baax di ndokkel Serigne Cheikh ak dëkk bi, di ko ndokkeel ak njaboot yi, di ko ndokkeel ak kër waa Seydina Aliou Seck, di ko ndokkeel ci turu rakkam ji Ababacar Thiam mi nga xam ne tey mu ngi ko toogal ci côtéem, di ko ndokkeel ci turu taalibe yi ak ñaari dëkk yépp. Ñu ngi ndokkeel itam maire bu bees bi, di ko ñaanal Yàlla subhanahu wa taala, ndax ñun ñu ngi ci am ay xarit ak i wóllëre yoo xam ne mag.
لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. بسم الله الرحمن الرحيم. قل أعوذ برب الفلق من شر ما خلق ومن شر غاسق إذا وقب ومن شر النفاثات في العقد ومن شر حاسد إذا حسد. بسم الله الرحمن الرحيم. قل أعوذ برب الناس ملك الناس إله الناس من شر الوسواس الخناس الذي يوسوس في صدور الناس من الجنة والناس. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا ومولانا نبينا محمد صلى الله عليه وسلم.
صلاة دائمة بدوام ملك الله باقية ببقائه لا منتهى لها دون صلاة تسلنا كل على بفضلك العظيم وجودك القديم يا ذا الجلال والإكرام جل جلاله وعز كماله وتقدست أسماؤه. أسألك إلهي وإلى كل شيء إلى واحدة بحرمة لا إله إلا الله وأسرار لا إله إلا الله وأنوار لا إله إلا الله وإجابة لا إله إلا الله أن تعطينا خير الدنيا والآخرة ونجنا مما أخاف وأحذر بفضلك العظيم وجودك القديم يا ذا الجلال والإكرام. أسألك إلهي وإلى كل شيء إلى واحد أن تعطي سرخان وأعطي خيرا كثيرا، أن تعطي سرخان وأعطي خيرا كثيرا، أن تعطي سرخان وأعطي خيرا كثيرا، وجميع المسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات الأحياء منهم والأموات. سبحان ربك رب العزة عما يصفون والسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.
نفع محسنا مستقيما يهدي ما من المحسن البصاري إليهم تاب منها واستقام بعد وداجه إلى هو فهل هو في سكره وكبره. Nee na Sëriñ Tuubaa sama mbokk mi Cheikhul Khadim rajaawul baraaya xayrul Khadimu Ahmad. Ñu ne xam mu ne ku mu mën a doon ci sëriñ si Alaaji Malick Si lay wax de, Cheikh Mouhamed Lamine Diop Dagana ko nettali ci Irwa u Nadim. Ku mu mën a doon ci sëriñ si ñu ne mu ne am na bàkkaar boo def boo xam ne léegi-léeg sa xel dem ci ba mu des Sëriñ Tuubaa. Na ko suma borom sosee ci nam ko sosee ca nguniin ba mu mag ak jub rek moo mos a nekk ci moom, mosul def lu ko astaghfirullah di fekk. Moo seede loolu de, te koo xam ngeen ne lu mu wax dëgg la, waaye wax mbaax ak jàmbur yàqul ci sa mbaax dara. Seydi Alaaji Maalik nee na islam lam yakun lahu dalilu ala kamali seyxi ila haqiqati Mbàkke Buso fiihi wa suluku ala yadihi la kafaaw. Su ma amu doon benn tegtal ci ne Sëriñ Tuubaa mii kenn du moom lu dul pos-posu Sëriñ Mbàkke Buso mii ma xam ci xam-xam, ma bokk ak moom daara ak sàmm geeg mandu gi muy guruf guruf yi ci kanam Sëriñ Tuubaa, loolu rek doy na ma seede ne Sëriñ Tuubaa kenn du moom, te Sëriñ Tuubaa daa man. Su ko defee xam naa waxtu waa ngi dem. Maam Cheikh Ibrahima Fall mi nga xam ne mooy coowal yoon wi yëpp, ndax alxuraan moom ku ne xam na ne Sëriñ Tuubaa ci man ñëpp. Kan la ñuy tudd ci ab sëriñ ba naan ñi ñooy def alxuraan? Sëriñ Tuubaa rek. Ba Cheikh Abdoul Ahad Mbacké ñëw tabaxal ko kër goo xam ne ay milliards fa dem, ñu ne lu tax? Mu ne alxuraan daa war a am kër, ne daaray kaamil. Moo tax Tuubaa li abdin muridin saadiqin lahum bi xidmatin aw biyubin aw hadiyaat, waaye Tuubaa li abdin yaxbudullaha rabbahu bi tartiili qur'aani hasiban yaqi karba. Ñaari Tuubaa yëpp léegi jàng alxuraan. Su ko defee maam Cheikh Ibrahima Fall Baabul Muridiin mokkal alxuraan lool, tafsir ko, bind ko, tafsir ko, bind ko, tafsir ko. Man maa gis mbind ma Sëriñ Xawsu caatum Sëriñ Aliou Seck mi nga xam ne mooy yaakaari borom ëtt bii caatam, ci laa gisee kaamil boo xam ne Cheikh Ibrahima Fall moo ko bind, maas ko, saraa ko. Kooku du jaahil, waaye daa jékki la ma ko woon lépp mu jël ko ne lii taxul nit àgg ci Yàlla de, lii taxul soo borom jox la cër de, lii taxul bu yawmal qiyaam mii nga mën a rëmm ay millions yi millions yi nit ñoo xam ne mosuñoo def lu neex Yàlla. Lii du loolu de. Cheikh Ibrahima Fall bi muy dem ci Sëriñ Tuubaa, xam-xamam àggoon na ci bu gisee ku àgg ci Yàlla xam ne ko, ndax loolu la Sëriñ Bassirou Mbacké bind, moo ko bind te lu mu bind dëgg la. Nee na Cheikh Ibrahima Fall moo ma wax ne ma bi may génne suma néeg di seeti sa baay, damaa waxoon ne maa ngi seeti ku àgg ci Yàlla te mën a àggale. Kon ndeke bu gisee ku àgg ci Yàlla te mën a àggale da koy xam. Mu ne waaye waxul woon ne maa ngi seeti Sëriñ Tuubaa de, ku àgg ci Yàlla te mën a àggale rek. Mu ne ko xanaa damaa ñëw ba agsi ci bopp rek Génnaatu. Ah, maam Cheikh Ibrahima Fall ne ci may seet su ma ko gisul, ma dem ba xam ne gis naa bàmmeelam. Seetal bàmmeel bi sax, mu ne bu ko gisee xam ba xam ne bàmmeel bii nii borom ko àggoon ci Yàlla la te mën a àggale. Nee na dinaa wër bàmmeel bi, di ko siyaare, di ko bale, di ko loskole ba jot ngërëmal jëmmu jooja. Ndax léegi sama itte lépp àllaaxira la, waaye du adduna. Lu toll ni pepp pepp kawar soxlaatuma ko ci adduna. Sëriñ Basiru ko bind de hakka xale ya hakka nettali naa xale ya ci man. Sëriñ Basiru nee na Cheikh Ibrahima Fall moom moo wax ne ma muridul kabir Cheikh Ibrahima Fall wa fi salimiyati tilwa sayqi qala li inna awwala ma aqaqtu alayhi min al-ahd wal bay'at qultu lahu inni lam yukhrijni min bayti ila talaba sayqi muwassili ajidu min halihi dora tandafiu amamahu sulumatul xalq wa tanjali bi ayatul haq law lam ajid fa min hasi sibtu ila qabru la balagani sidqu niyati fi amali wa inni ubayyihuka ala an la unsa min ad-dunya bi sahara innama hamdillah wa darul akhirah. Sëriñ Bassirou ay bind nee na sama itte lépp àllaaxira la, lu toll ni pepp pepp kawar soxlaatuma ko ci ëdduna. Moo tax benn bis benn naar bu ñuy wax Sërif Mal Hayna Haydara dafa ñëw ci Sëriñ Tuubaa ne ko sa gëm Yàlla gi awma ci nattable, kenn melu ci ni yow, sa bëgg maam Rasulullahi awma ci benn nattale, waaye nag ponkal bi topp la te togg ko jëf nga di ko seetaan, du julli, du woor, du natt mu du koor, du génn asaka, loolu nga ma jaaxalee. Sëriñ Tuubaa na tekk tontu wu ko. Naar bi dem ab dalam toog ba mu yàgg xalaat ne ah, wali yi de bu la sutee doo ko gis, xëy na Cheikh Ibrahima daf di wali yi sut ma, moo tax gisuma ko. Wali yi boo ko tiimee da nga xam ne diw mi wali yi la, waaye bu la tiimee romb na la. Mu ne kon ma def listixaar xool ay mbiram Cheikh Ibrahima, gannaaw Sëriñ Tuubaa mii mi nga xam ne mooy yaakaari jaam ñi, laaj naa ko tontuwu ma ko, tontuwul ma, ma def listixaar. Naar ba tëdd na gam-gam, Cheikh Ibrahima ñëw ci wetam taxaw ab diir bu gàtt, Cheikh Ibrahima sut ko, mu di ko xool, Cheikh Ibrahima bopp may dem rek, mu teen ko, Cheikh Ibrahima bopp bi àgg asamaan, bëtt asamaan dem asamaani ñaareel, mu xool ko, mu bëtt asamaani ñaareel dem ñetteel, mu xoolaat, mu bëtt ñetteel dem ñeenteel, mu xool, mu bëtt ñeenteel dem juróom, mu xool, mu bëtt juróom dem juróom benn, mu xool, mu dem juróom ñaar. Kawari bopp bi maam Cheikh Ibrahima Fall yi benn bu nekk am malaayika moo fa génnee di siikar baatu laa ilaha illallah. Naar bi ne kii de xaw ma kenn, waaye man dinaa bind ci sama xalimba ki ñaaw nag doomi soxna duma ci fekk ba bu ëllëgee ñu xam ne lii maa ko gis, maa ko bind. Daal dina man sakka fi Ibrahima Fall wa fi tariqati al-kamal in lam yatub fi al-jalali yara asaban qad nukir tariquhu xayra turuqi salikahu kafal xoraqi xaddu an yakuna kal barqi inda al-qiyami fi al-jasa. Man sakka fi Ibrahima Fall, ku sikk sakka Cheikh Ibrahima Fall wa fi tariqati al-kamal ak yoonam wu mat wu jub fi in lam yatub sil jalal boobu tubu ci Yàlla may borom màgg ka yaa dañu gis fasaaban xat lu kër bugal mu métti métti yawmal qiyaamatil akbar.
Waa ji ko sopp dal di baax.
Waa ji ko sopp dal di baax. Waa ji ko weddi dootul baax. Cheikh Ibra Fall, waa ji ko sopp dal di baax. Waa ji ko weddi dootul baax, waaye ko war na waa xarnu bi. Jaaraama Cheikh Ibra Fall, jaaraama Cheikh Ibra Fall, jaaraama Cheikh Ibra Fall. Amadou Fall Seer Njaay, biram ñu moom ca Njaay du dëgg ay Yàlla Fall, maam Cheikh Modou Fall Fall. Ana soppe maam Cheikh Ibra Fall yi, ana soppe Cheikh Ibra Fall, ana soppe Cheikh Ibra Fall. Jaaraama Cheikh Ibra Fall, jaaraama Cheikh Ibra Fall, jaaraama Cheikh Ibra Fall. Cheikh Ibra Fall jaral lakk, yow ko ba jaral lakk, yow man xiyam koy fa lakk, dalaa bañoon ci xarnu bi. Cheikh Ibra Fall ku la gëmul ba faatu, yow man xiyam du tabbi aljanaatu. Jaaraama Cheikh Ibra Fall, jaaraama Cheikh Ibra Fall. Sëriñ Tuubaa gërëm na la. Alaaji Fallu Mbakke xam naa la. Jumaa ji yow seere naa la, yaa ko ñeenti nga fooye. Ku sopp daway maam Seydi mu Njaay bay mu sa Fall maa ngi Cheikh Fall bay buur. Jaaraama Cheikh Ibra Fall. Ku sopp Cheikh Ibra Fall dugal magal ko. Ku sopp Cheikh Ibra Fall dugal magal ko. Ku sopp Cheikh Ibra Fall dugal Cheikh Ibra Fall jaraw lakk yow ku la bañ dara lakk yow mal xiyam kuy fa lakk dala bañ moom say dama jaay Amadou Fall Sayer Njaay, Amadou Fall Sayer Njaay borom jubu nga ca Njaay góor dëgg bàyyi la Fall maam Cheikh Modou Fall Fall ku sopp Cheikh Ibrahima Fall defal li ñu màggal ko, ku sopp Cheikh Ibrahima Fall defal li ñu màggal ko. Jaaraama Cheikh Ibrahima Fall, jaaraama Cheikh Ibrahima Fall, jaaraama Cheikh Ibrahima Fall, jaaraama Cheikh Ibrahima.
Nee na man dalakum misluhu fi sal anaami duri fatarka ma qaalahu yaa muqtafi simami. Ci mbindi fi Yàlla yi ku leen ci tegtal ku mel ni Serigne Touba lay tontu la jooje wax bàyyi ko jógal rek dem. Moo tax mag ñi njëkk a kennal Serigne Touba de mu ne fa qultu am talaxta ak yaasin bila husubin bi anduru husinin yaa fawsa si niami. Mu ne wax naa ne Serigne Touba ñaata kaas la feesal yoo xam ne daf leen feesalee nag kiwal guddi aji na tax kaas yoo xam ne daa ñëwoon fekk ñu tilim yii def ndox ba fees feesul mu raxas yi duy leen ba mu fees yii mu fettali leen. Seydina Aliou Seck sëriñu ma jul de nee na loola ñaata kaas la. Seydina Aliou Seck nee na law kaana hinduhum siru habibina abil fuyudi lama sarada su qaddami. Su fekkoon secret bi nekk ci Sëriñ Tuubaa mi mu ngi woon ci ni ngeen di xalaat du ma dàng nag sama tànk ba gànnaar sa sara di ko fa fekk. Seydina Aliou Seck sëriñu ma jul ne caam nee na muhdin li si sosnin muxdin li si darani musqin li si xalamin daahin li si hurubi. Nee na Sëriñ Tuubaa mooy gindi ku jàpp, mooy koomalal ku ñàkk, mooy xewal borom ak soxla, mooy ki nga xam ne day woote jëm ci borom ba ci lay xaraam te gaaw ci loolu. Seydina Aliou Seck nee na sëriñu ma julde asal maqulu la si laysa bi saxwatihi bal min sirillahi mutil fadli wa niqami. Nee na ki ko wax kii wax nii nag waxam bi waxee wut ko bànneex de, te kii wax it xam na ne Yàlla day mbugal day xiwale. Ñu ngi bàyyi xel ci kon waxam te tadbiruha misla kasriha bila fadani lawlaahu ma xiidat nuqusu lil xalami. Moo tax borom guddi gi guddi murid saadix jar na ñëw de. Guddi murid saadix ñëw ba ci suuf si rek nga dëppaat jar na lu ne. Murid saadix Minanul Baaxil Xadiim boo ci demee Cheikh Mahamadul Basir comme ci nekk li danaan muridul kabir. Xam nga murid saadix yombul de, murid bu mag ba rek. Maam Cheikh Ibra rek lay wax ne ko murid saadix. Seydina Aliou Seck tarbiya yi bari lool, moo jël de boole jàng xasiida di nodd ci jàkk ji waxtu du ko raw, takk ndigg li di liggéey guddi ak bëccëg. Fa tabarakallahu si daani xëy rek ne moo jël de mu ne sekkaali mu ne murid saadix mu xëy ndekkiwul añu reero. Kon guddi murid saadix ci lañ nekk. Waaye kon yemale foofu kàddu yi ngir jàngkat yi ak yeneen waxtaankat yi ci biir feeñaloon sunu yéene rek. Xam naa liñ doon wax moom dañ doon wëndeelu nekk coono yi.
Ñu ngi ci tànt bi gannaaw bi nga xam ne ñi nga xam ne ñu nekk ci kuréel yi, ñi nga xam ne ñooy def waxtaan ak ci xasida yeeg yooyu noonu. Ba léegi ni ñu ngi teew ak benn kilifa gu nga xam ne ñu ngi koy woowee sëñ Modou Fall Mouraxib. Sëñ bi ñu ngi lay nuyu.
Waaw, maa ngi lay fay bu baax a baax te di la wax ne asalaamaaleykum wa rahmatulahi taala wa barakaatu.
Aleykum salaam.
Maa ngi lay nuyu baax te di la siyaar. Jërëjëf.
Sëñ Modou Fall Mouraxib, bëggoon nañu xam fan nga jógee bu ñëw fii.
Waaw, man maa ngi jógee fële ca Ndakaaru. Dakar laa jógee ca capital ba ca Asalem. Waaw.
Sëñ Modou Fall, bëggoon nañu xam ñaata at nga commencé ñëw fii Thiamène Sanghap.
Waaw, Thiamène Sanghap yaakaar naa bu ma juumul du mooy 3 at xaw ma 4 at may ñëw ci màggal gu tedd gi di fi fekk si taalibe Sëñ Tuubaa yi.
Bëggoon nañu xam sa relation ak waa Thiamène Sanghap, surtout Sëriñ Xaadim Thiam.
Waaw, xam nga Thiamène Sanghap buñ ko waxee day dëkk boo xam ne dëkk bu barke la tey dëkk bu sell. Sama wëllëre ak Sëñ Xaadim mii nga xamante ni moom ñu ko meññ seeni waajur ñoo gisee woon ak maanaam ku tedd ki Sëñ Tuubaa mu defal lii mu leen defal. Moo tax suñu diggante moom itam muy ku baax jàpp nu te téye ñu te Sëñ Tuubaa rek tax amuñu fayam. Kon bu ñëwee ci dëkk bi Ñun sunu sag la, sagam la, waaye lépp dañ ko koy delloo, di ko ko sagale, di ñaan Sëñ Tuubaa yokk ay xéewalam te defal ko waa dëkk bépp.
Bëggoon nañoo xam lan moo la gën a neex ci dëkk bi, comme tente bi ni la public bi accueillir.
Waa dëkk bi, li nga xam ni moom ci gën a neex, maanaam boo ñëwee danañ la dalal, dalal la, teral la, defal la teraanga joo xam ni da nga koy amee ci àdduna ak barsàq ak ëllëg yawmal xiyaam. Ndax teraanga ba teraanga jeex, teraanga ji ci gën mooy alxuraan karim. Te fii boo fi dëkkee, boo fi duggee sa tànk rek xam ni dëkku alxuraan la, dëkku diine la. Te tey itam ñu gëm Yàlla fi ne, gëm yonent bi, te itam ak liggéeykati Sëriñ Tuubaa ñi ci des di taalibe El Hadji Malick Sy. Ñu ngi leen di ñaanal Yàlla defal leen tawfiix. Alxuraan ji ñu fi jàng di ko jàngale nag bokk na ci li ma gën a neex ci dëkk bi, ak yaru gu nu yaru, ak itam am ay teggin.
Waaw, su ko defee ñu gis ne yow da nga nekk nit ku spécial, nit ku mag, comme ni ñu koy gisee, ni ñu lay gisee ci télé yeeg rajo yi, ngay teew fu bëri ci plateau yu mag yi, di jàng, di waxtaan, di firi xasaayiti Sëriñ Tuubaa yi. Te ku lay gis ci télé bi gis la fay tey ci Sangap, nga xam ne ni mu soree tey, ah loolu nan la lay def par rapport ak yow ni nga toll, ñu gis la Sangap tey?
Waaw, loolu moom xam naa benn donga la rek, ab donga buy liggéeyal Sëñ Tuubaa, ñu koy wax Modou Fall Maraxib. Loolu nag dayoo xasida yi moo toll loo xamante ni Sëñ Tuubaa dafa wax ni tuwaasilu aqlaami ilallaahi abidan, waaye nag bilaa xalawatin wala ab xaaka maa xanaa, waaye nag karaamati xattu yeddi, ndax madd yi yii mu tàgg Seydina Muhammad ak li ko Yàlla jagleel, ku ci nekk Yàlla moo lay wane, nga jàpp ne yow da ngaa feeñ, fekk feeñoo, da ngaa nekk ci liggéeyu Sëñ Tuubaa bu Yàlla gërëm, yonent bi gërëm ko. Soo ci nekkee di yëkkati xasida yi, xasida yi moo lay yëkkati. Ñun dañoo nekk ci biir rek, dañoo tàbbi ci liggéeyu Sëñ Tuubaa bi di ko yëkkati. Yëkkati gi ni yëkkati xasida yi ci lañu Sëñ Tuubaa defale ba nit ñi ràññee ñu, ñu dem ci barab, waaye ñun ñoo gën a xeebu ci taalibe yi.
Gis nañ ne tànt boo dem yëngal ko, tànt boo dem rek yëngal ko, yëngal public ba fa nekk, sa diggante ak taalibe Serigne Touba yi, wala yow da ngay tibbee ci téere yi fu nga xam ne ni gars yi duñ fay tibbee, mais foo dem rek doo fa yàgg, waaye da nga ko yëngal, macha Allah.
Waaw, xam nga loolu Sëñ Touba la Yàlla nangul rek. Sëñ Touba la Yàlla nangul, te itam Sëñ Touba la Yàlla defal barke, Sëñ Touba itam la Yàlla wuyu tekki. Loolu la rek. Xasida di ñun ñu koy jàng ak ñu koy déglu ak ñu ci joxe seen alal ak yéen ñi di dem fi ñu koy jàngee, ngeen di fa teew, maanaam di wane lan fay def, ngeen koy fexe yóbbu ko foo xam ne ñëpp danañ ko gis. Te bu tën yéen a ku fi ñëw rek doo ko gis, waaye yéen yaatal googu ngeen koy yaatal ak ñun ñi di ko jàng ak ñi koy déglu ak ñi ci def seen alal ak ñi koy deflu ñoo bokk tuyaaba. Loolu Yàlla dogal, tuyaaba jooju ñu bokk nag moo waral ba ñun bu ñu ko yëkkatee, yéen ngeen wane ko, am ñu ci bég ñoo xam ne mosuñoo gis sax, waaye dañoo seetaan Sangap TV officiel ba gis liggéey bi mu jaaree ci yéen. Loolu tawfeex ju leen Sëñ Tuubaa di fay adduna la ak barsàq ak ëllëg yawmal xiyaamat akbar. Na ngeen xam ne liggéey bu rëy ngeen di liggéeyal Sëñ Tuubaa, di ko liggéeyal Seydina Muhammad, di ko liggéeyal Yàlla suñu borom. Yàlla na ngeen ci daje ngërëm yëpp.
Sëñ Modou Fall Maraxib, Sangap TV mu ngi lay sant di la gërëm.
Incha Allah, jërëjëf. Su ma itam sant naa leen, gërëm naa leen, am naa itam mbégte ci daje gi ma daje fii ak yéen. Maa ngi ñaan nag ci daraje Seydina Muhammad, barkeb Jaalibatu Maraaxib, Yàlla yëkkati leen ba ngeen egg fépp fu ngeen bëgg a egg, monde bépp dégg leen, te mu ànd ak ndimbal, te ngeen yokk mu doon télévision gën a yaatu, ah fu ne ngeen di fa dem, te Yàlla defal leen ndimbal te roof leen ndimbal.
Amiin.
Daraje xasida yi, maa ngi wax ñëpp ne nañ koy bàyyi xel te di ci abonné, di ko seetaan te di ko jàpp tekki.
Sangap TV.
Muy Sangap TV l'officiel, na ko ñëpp jàpp. Man maa ngi koy bàyyi xel te incha Allahu taala dinaa ko gën a bàyyi xel. Yal na Yàlla defal dégg ak topp ci darajay Seydina Muhammad.
Amiin, amiin, amiin. Jërëjëf, jërëjëf, jërëjëf.
Nga ne nitu Yàlla dañuy wax ne lu ne ci kaw suuf doomu aadama lañ ko defal, lu dul lu xaraam lépp. Moo tax fuqaaw yi bi naan aslul asyaaxi al ibaax, cosaanul mbir yëpp dafa dagan, lu dul la ci Yàlla wax ne lii daganu. Moo tax ñoom duñ toog ba mu yàgg ñu ñëw ci yow, yow naan la yow loo doon def wala yow loo doon wax. Déedéet, fuñ toll rek ñi ngi xam sunu borom di leen xamal lu ko way nëbbit, lu ko way nëbbit mën na koo xam. Kii sëñ Modou mujj wax léegi rek muy Serigne Saliou, daf ne dafa wax dong ne leen sa bu ngeen toogee ba nga xam ne lu ngeen ma waxut du ma ko xam, jërul may dajale mbooloo. Su fekkee damay toog ba lu ngeen ma waxut du ma ko xam, nee na jërul ma leen di dajale mbooloo mi, jërul ma koy dajale. Waaye àgg na ci wax ne su ab donga masaan war a wàcc te wàccul, nee na ci baaraam la koy xamee. Kooku kon liggéey bi muy liggéey lañ ko ko sant. Daana wax ne it Ku mën di liggéey, ku mën di jàng ka jàngale de, da nga koy def ngir bëgg Yàlla ak ndigal, waaye da nga cay barkeel. Man mii maa ci am ndigal. Moo tax li ko ci Yàlla may néew na ku ko ci am. Yaakaar naa ne fekk ab àll boo xam ne ab gor la, nga gor ko at yu néew, nga def ko 15 daara. Nga xam ne yow bi nga fi daatan bàyyi ko rek donc yaa ngi jàng ay junni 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 kaamil di ko mokkal. Sëñ bi loolu dara tiyaaba jooju soo lëggatee yowmal xiyaam ba kenn ku nekk taxaw takat, yonent bi nee na ki gën ci yéen mooy ki nga xam ne dafa xam alxuraan ba noppi di ko xamal aw nit. Daana wax ne yéen ñooñu yéenay nit Yàlla yi, ñooy ñooñ Yàlla, mooy ahlullahi hum ahlul quraan. Léegi nag seetlu leen ne yowmal xiyaam ay balance moo fa fa man saxul mawaasinu foo fi iishatin raadiya wa man xafat mawaasinu fa ummuhu haawiya. Kon ku sa balance diis sa dund gërëm nañ ko, ku sa balance woyof nag jafe-jafe am na. Loola nag ku ànd ak sëñ Touba jërul nga koy bàyyi xel. Loolu maam Cheikh Ibra Fall waxoon ne man ànduma ak sëñ Touba ngir ragal sawara wala sàkku aljanna, dama bëgg jëmmam ji ndax dama ci am ndigalu sama borom. Noonu la nit di toppee sëñ Touba. Boo ni toppee sëñ Touba, pas-pas bi nga bëgg di nga ko am. Na nga xam ne daa mujj a ñëw, waaye ngontal sëriñ Touba li mu gont bu xëyoon kon xamu fu nu jëm. Te bi mu ñëwee dafa fekk àdduna di bëgg a jeex. Ku ne xam na ne Rasulullah sallallahu alayhi wasallam mooy aaxirul anbiya, mooy yonent bi mujj ci yonent yi. Te moom rek dafa fëkk. Bi muy ñëw da daan wax ne dañ maa yebal, waaye maag àllaaxiram dafa mel ni nii mooy bis penc. Bul ko xool ci at yi yàgg yi, parce que Yàlla amul temps, tënkuwut ci temps, tënkuwut ci jamono. Déedéet, Yàlla tënkuwut ci loolu. Kon li ngay xamal sa bopp mais ginnaaw ab yonent dootu amati, dara dootu amati. Ilay xaada bi ilaahi barakaat may na xamaa ni an nikaahil musrikaat. Fi ni képp kuy taalibe Sëriñ Tuubaa war ngaa seexlu tubaab. Sëriñ Tuubaa nee na bi ma Rasulullaahi sallallaahu alayhi wa sallam di wàllu si sama jëf ji, daf ne ma dinaa la barkeel ba barkeelal la ne la sa njaboot danañ am loo leen daw wolif ñuy sëyanteeg ay yéefar. Te boobu ba mu koy wax boobu lépp a ngi fi, waaye xool leen tey ni mel. Kon nag li ci des mooy kaaraange li lam yajidillaahu wala sayjalu alay doron wax wala yan jaayilu. Sunu borom dafa defut dara di yëkkatiku di lor jëm si ci sama jëm. Nee na lor su taxawoon nee sax nga ne ko demal sëñ Tuubaa, mu ne la Yàllaa ma tere sëñ Tuubaa. Loolu garanté gu tul noonu te dara mun la ko may lu dul bëgg gi. Sëñ Tuubaa dañ koy bëgg, sëñ Tuubaa dañ koy liggéeyal. Keroog bi mu wooyee mbooloo mi ñu jógee Tuubaa, mag ñi nekkoon Tuubaa ci jamono boobee, mu yónnee fa ne nañ ma woon ñene ca dëkk ba, ña ca mën a ñëw nañ ma ñëw fekk si ma. Amoon na ca kuñ daan wax sëñ Banda Sow, ma ngay dox rek di dikk. Xam nga bi mu ñëwee lu ko lu maam Cheikh Fall wax, daf ne Banda mii de li ko Yàlla defal ci daraja àgg na ci ba su fekkoonte ne dafa njëkk ci sëñ Tuubaa kenn du ci jot. Xoolal boobu pas-pas sëñ Banda Sow. Te sëñ Banda Sow moomu nit ñëw na fekk sëñ Tuubaa, nuyu sëñ Tuubaa ne ko Mbàkke de danoo bëggoon cër yi ngay joxe muy seex gi nga jox ci Banda mii, nga jox ci Banda. Wax ko sëñ Tuubaa ci jotaay, mu ne ko Banda la ko wax. Mu ne ko déet, dama ko yéene lu baax. Mu ne ko demal woo Banda. Ñu dem wooy sëñ Banda Sow. Bi sëñ Banda Sow dikkee mu ne ko ah, mu ne ko nettali li nga nettali woon. Mu ne ko Mbàkke de damaa bëggoon Banda mii nga defal ko li nga defal ñeneen ñi ci Banda ni bëri jóg far bi sëñ bi laatan tontu daal di sànni loxo yi naan cam àdduna ji, cam àddina ji ba ne meng. Sëñ bi ne foogoon naa ko de. Kon li ma la bëgg a wax foofu mooy am na ñoo xam ne tey ñim defal ba ñëpp seen leen seeni cër, am na ñeneen ñu sëñ Tuubaa defal ñoo xam ne kenn seenul seeni cër, te seeni cër nga bëgg. Xam nga kan la ko waajee? Ëllëg yowmal xiyaam bu Rasulullaay tooyee, malaaka yi teew, jinne teew, nit ñëpp teew, borom tariqa yëpp teew, sëriñ Tuubaa teew ak mbooloo mii. Te day ba yowmal xiyaam na murid yi nekk di jurante rek ba yowmal xiyaam nga xam. Soo gisee àdduna bi ñëpp bokk dem sëñ Tuubaa, mais nit ñi dañoo bëgg ndaanaan. Sëñ Tuubaa ndaanaan la. Bu dee fit moo ko fi ëppale, bu dee jom dañ koy daw te duñ ko dab mu ko ci àdduna. Tubaab bi mu doon liggéey sax xëy na xëy ne ko merci. Mi daal di wa aqlaami, mi daal di wa aqlaami waxal bi wa jismaan li mu wax ni karimi li ñu saqiru asmaani. Sant ngeen ma, jërë ngeen jëf, waaye man de sama xalimba bii ma liggéey ba am li ma am, sama yàpp yaram wii Sama daxa ji li mu wax nin karimin, sama borom rekk ko moom. Seen cant gi nag nangu naa ko, jërë ngeen jëf. Waaye man nag kenn laay sant, muy sul jalali wal ikram jalla jalaaluhu. Sunu borom rekk laay sant, du ma sant kenn. Kon moom lépp da koy delloo ci Yàlla. Rabaaxi kitaabun jaana minhu muhkaman ata min rahimin lam yasal xayra rahmani ca raaga. Mu daane nag sama tono mooy bi ma liggéeyee li ma am, sunu borom la jóge, Yàlla ma ko indil. Loolaa tax may Sëñ Tuubaa kenn mënu koo gàllankoor, benn jaam mënu koo gàllankoor, kenn mënu ci dara. Mbirum sunu borom la yor, yorum mbirum kenn. Yaakaar naa dégg ngeen si naali sekk mii mu dar wanaar keroog ba mu jëlee jox ko wird ba noppi, ba mu ko laajee ne ko Mbàkke nu may def, man de dama laa laajut sil muy silsila bi. Mu ne ku la ko wax, ku la wax lu may wax, mu ne ko waxal ne Yàlla, Muhammadu rasulullahi, xaadim rasulullahi. Soxna Asta mi ma koy nettali ci seen mel na maam moo xam ne Sëñ Tuubaa waxoon na ko mu dëkk fii, muy sëñ Babacar wala sëñ Moussa Pati Dramé. Ma ne ko muy ñaar ak keneen ku ci des ku ñuy tuddee Madou Ndiaye, Madou Sali Ndiaye sama maam la. Daf ne sëñ Tuubaa su ma demee sama bokk ya lu ñu wax, mu ne ko neel Yàlla, yonent bi, xaadimu rasul, daal di jël baaraam bi te këdd na ba xaadimu rasul. Kon nag koo xam ne li nga am kenn joxula ko lu dul Yàlla la ko joxal boppam, loolaa tax sëñ Tuubaa mus sa am ak ragal ci lenn, mus sa yox yoxi ci lenn, ndax fu mu xëy ak fu mu gont Yàllaa ko fa bàyyi. Te kat kam ko digaloon mu di ko defal mooy Muhammadu Rasulullah, te lam ko jëfal moo dem ba wax ko ne ko li nga defal Rasulullah kenn musu koo defal. Faraxtahu bi xidmatin la saniya laha min al xidmati laysat faniya. Moo ko wax ne ko li nga defal Rasulullah sallallahu alayhi wasallam benn jaam musu koo defal. Kon nag ginnaaw jëf ji noonu la toll, ndam yi noonu la toll. Jëf bu rëyee ndam day rëy, jëf bu rëyee ndam rëy. Kon nekk Saalum gi moom ñii may wax ñoo bokk lépp, mais moom daf ne denc leen ma fii ci sama pegg jumaa ji. Bu fekkee ne sëñ Tuubaa li ma ko doon jëfal ba xëy wàcc, bala ma koo mën a fay damaa dem ba Tuubaa mu di ma ko defal, kon du ma ko jarut a jëfal. Sëñ Tuubaa fay nekk mu fekk ëpp solo, ëpp ci yaakaar jëfal sëñ Tuubaa, ndax jaamu Yàlla ñun ñëpp ko bokk, amul tijaan, amul xaadir, amul murit, amul naar, amul joola, amul lépp. Kooku matuk diine ak Rasulullah sallallahu alayhi wasallam te daanañ julli di woor. Wa kaana ya'muru ahla bis salaati wa zakat. Yàlla kan la ko taggee? Ismaïl tagg na ko wa kaana inda rabbi mardiya, tagg na ko sax ba ne innahu kaana saadiqal wa'd wa kaana rasul nabiyya. Wax na ko loolu tagg wu rëy la. Kon julli daana am, koor daana am, li ñu def daana am, buñ jàpp ne ñun rek ñoo ko def, tey nag ñoo ko mujjee. Kon suñ ko mujjee puso bi réer, amuñ ngor. Taalibe gi ak jëfi sëñ Tuubaa ji ak gaayam yi mu àndaloon di jëf, xam ngeen ne ñi jógee fii dox ba fekki sëñ Tuubaa xumaat, ku ko bëggoon a def loon ndaw yi léegi boo wut ci yoon wi la ñuy faatu. Fii lañ jógee takk seen takkee, waaye bañ àggal leen sëñ Tuubaa wax ne leen ba ngeen di jógee, yaakaar naa dëkkub Tayba bi, ne ba ngeen di jóg ba yenu seen ba nga naan wirind rek la seen mbir agsi ci man. Nga xam ne ba ñu laata agsi sëñ Tuubaa yónni na nañ leen dogandu ñoom ñii. Tey ndam lii loolu rek la, loolu rek la. Kon alhamdulillahi rabbil alamin, ñi ngi sant bu baax, ndax waxtu bi dafa xat. Li sëñ Modou Fall wax rek moo ci nekk. Yëg gi ak dikk fi teew gi rek ak sànni ñetti baat bokk ci yëf yi, solu bokk ci, toog ci jataay bokk ci, def ci sa alal bokk ci, bëgg a ñëw te ñëwoo bokk ci, ku ci yëngu it bokk ci. Kon nag loolu yëpp Yàlla na ko Yàlla bind ay leer, feesal ko dell diggante asamaan ak suuf. Lu ci bàyyi seex jublu Yàlla na ko sama borom defal lu kawe njort. Képp ku fi teew Yàlla na sa fajuk aajo saahiratan wa baatinatan. Ku fi indi benn tawat Yàlla na ko sama borom saafara ci barkeb Serigne Touba. Jërë ngeen jëf, sant nañ bu baax, di nuyuwaat, di sant sëñ Xaadim bu baax, ndax wax dëgg Yàlla kóllëre gu rafet moo waral lu mel nii at bu jot ñu ñëw fi. Di sant waa daayira bi ak magam yu baax yi, soo ñëwee lenn lu nekk ñu di la ko defal, bëgguñ nga sonn, bëgguñ nga def dara. Di nuyu it sëñ Moustapha mii nga xam ne mooy bëgg a jël, ñu ngi koy nuyu moom itam di ko gërëm, macha Allah, mooy nit ku baax. Ñoom seen àdduna bépp ñu ubbil ko jox ko passeport diplomate, lu tax ñoom duñ leen ko defal? Kon nag àdduna Sénégal ngoog, yal Yàlla boole jàppale. Wasalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.
Taalibe ñu ngi ci édition Màggalu Thiamène édition 2022, seen bu mag bi di Sanghap TV officiel, parce que ne ànd ci yéen sëñ Xaadim Njaay, ñi ngi lay nuyu di la wax nga dal ak jàmm ci Sanghap TV officiel.
Waaw kay, maa ngi lay fay bu baax sax bi, di sant Yàlla bu baax.
Waaw, gannaaw bu ñu la nuyoo siyaar la, ñu ngi rafetlu sa teewaay bu baax ci bis bi.
Alhamdulilah, man di sant naa bu baax, Bi ma ñëwee ci bés bi te ànd ak mbégte.
Ban kóllëre nga am ak daayira bi ba ñëw fii ci màggalu Thiamène?
Waaw, kóllëre gi ma am ak ñoom mi ngi tàmbali Sëñ Xaadim mi taxaw, moom lañ xamante ca Ndakaaru. Yàlla dogal mu ne bés bu mel nii daal su ma ko amee, wax dëgg su ma sañoon ngeen ñëw. Noonu ñuy def saa bu bés bi dikkee, ginnaaw loolu dong mooy sunu liggéey, nu bàyyi sunu lépp ànd ak moom ñëw fii, fekk fii nag Baye Cheikh Thiam mii di sunu wayjur yi, moom it tabarkàlla jëfam du dara lu dul jàngale alquran ak liggéey ak yar ak dundal yoon wi. Waaw, li mu am lépp mu di ko defaat ci Yàlla ak yonent bi ak liggéeyal wayjur mu baax wa ci biir keppaaru Sëriñ Tuubaa. Loole nag moo tax ñu ñëw ci bés bi di ko jàpp ànd ak ñoom liggéey bi, waaw. Ndax
Waaw, bi nga commencé waxtaan bi ba léegi, ba yëg-yëg nga ci am ba nga ñu commencé ñëw màggal Thiamène ba léegi?
Yëg mbégte ak dolli ko, ndax yonent bi dafay wax ne bu xëyee war naa xam bu baax mbaa mu xam am masala ci bés bi. Bu ñu ñëwee fii, gis naa fi ay jullit, gis naa fi ay taalibe, gis naa fi ay bokk, gis naa fi nit ñu yaatu. Foo dem rek am na loo fa jàngaat. Kon sori gi sori lool, waaye nga ñëw découvrir benn découverte boo xam ne bii nouvelle découverte la. Loolu da lay dolliwaat nga xam ne yow kat li nga nekkoon dëgg la, kii li muy sori sori te yow nga jege moom mu am. Kon yow waru laa gën a mën a, waru laa gën a gore, da ngaa war a gën a takkaat sa ndigg, gën a góorgóorlu. Loolu man joxaat na ma ko.
Waaw, Sanghap TV mu ngi sant di la gërëm ci disponibilité bi nga am ba ñëw wuy si leen.
Ñaanal Yàlla sunu borom.
بيوبي وخردا ليلى أذهب ربي الفؤاد الخيلا بيدي إلى نبي سافيا مسارة لو قيورا دافية إن خلامي بالنبي هادية إلى جنان من لا بادية خدمة خير العالمين جارية خاليني فالدر منه خالية أحمدنا رتبة جارا عالية تخلي ميبوال وتخفي الخالية لأحمد المختار خط الخافية عافية تدوم ليس العافية درجة المختار ليس الغالية إذ آيات العباد سامية درجة المختار ليس الغالية من المحرم المنيل دانيا ناجيت فيه لجماد ثانيا من المحرم المنيل دانيا ناجيت فيه لجماد ثانيا من المحرم المنيل دانيا يا سيدي يا بغيتي يا جنتي عن كل سوء أبدا يا جنتي يا سيدي يا بغيتي يا جنتي عن كل سوء أبدا يا جنتي صلى عليك منعم الخطأ بك علينا ودام النعماء وكل ما استعت إليه خادا لك بلا مساقة فانخادا مسلما عليك يا مختار وليساق كل ما أغتار دنيا وأخرى بك ذا سلامة من الحساب ومن الملامة، وطيب زمان لك ما وكفى عني سرمدا ما لا وبك لي كان وساق للألم حتى سيرا بزوج من ورب، ودمني إلى سعاب الأمنا، وقاد لي بلا حساب المنى، وعت ذنبي وعيوبي ما وراد لي كل كنود جما، وجاد لي بكون سانس سبا لي ولي أمتي أيزوك سبا، وكف أنا جملة رزايا بي وساق لي به المزايا، فإنه جل على ذاك خبير وبإجابة دعاء داء جدير، خاتته بسكر والسناء إذ بك عني قد نفى.
Tan yanmoo biyal maqruufi. Jërëjëf Seexu Bamba, yaa ma tànnal. Ku la am dootul ñàkk bay ñeetaani. Jërëjëf Seexu Bamba, yaa ma tànnal. Ku la am dootul ñàkk bay ñeetaani. Bamba yaa jar di xëy di gontu ba far dee yow. Yaa defal Yàlla sooratul ahwaal moo di rijaalu laay. Jëng na di war bari gën. Jaaraama Seex Ibra Faal, jaaraama Seex Ibra Faal, jaaraama Seex Ibra Faal Baabul Muridiin. War na képp kuy murid ku mu mën a doon. Jibi Faal ak Njara Njaay, cër nga leen ca lan la jaay. Lamp Maam Seynabu Njaay, Cheikh Ibrahima aboori jaal. Ana soppey Cheikh Ibra Faal, def leen ni nu màggal ko. May sa biige Kumba Faal, sunu waajey aboori jaal. Ana soppey Cheikh Ibra Faal, def leen ni nu màggal ko. May sa biige Kumba Faal, sunu waajey aboori jaal. Lamp Faal borom Gaawaan, borom Daaru Manaan, Cheikh Ahmadou Ndumbe Xabaan, yii rijaal moo leen seexal. Soxna Jaara moo jara way, Soxna Jaara moo jara roy. Bamba doom ja moo mata moy, baña bàyyi tey sellal. Man de bëgg naa Bamba, bëgg le ko lampam ba yow, bëgg le ko soppem ba. Mustafa ma buru baaxal, baayu Fatima ak Sey màggal ko, baayu Fatima Kalsoom, sunu yonen mooy noobal bi. Ana soppey Sëñ Fallu Mbàkke, dif leen ni ñu màggal ko, ñu màggal ko. Baay Saal borom xel kom, sama waaje ya boori jaal. Ana soppi ñu daldi yónnee kër Serigne Souhaïbou, ndaxte amoon na fa ñu andi boobu, ñu andi boobu fekk bi sax feeñ na. Mu boole bi daal ku yéeme la, mu jëlalal ju tekku lool ci xaalis, boole caay nag Mbàkke Balla doo des. Digle ñu jàng alxuraan ca Tuuba, wàcce fa ay kaamil keroog ca booba. Tabaski bis ba del si waat di aljuma, moom la waxoon sëriñ bi moo am worma. Fajar sëriñ bi julli daal di sëlmal, soonu di werd Mbàkke Balla nërmal. Moo tax nga silwiise am xam-xam ba dee fi la wër. Sëriñ Fallu Mbàkke mas na ni bi Seex Muntaxa ku ko raw amul ci waa Mbàkke ci maasam, xanaa ku nu raw. Saadix nga, ab tam nga yow Seex Muntaxa, ku la raw amul ci Mbàkke bu soobee Kokki ñëpp la naw. Kuy kañ sa mbër bañ a xaabaabal danga ñimewul wala sa moo baax googu kaddu du dañ. Waaye ku gis askurkumo fi suratil imraani Seexu ani jaaraaki doomam a jël ndam ñoo amit jërëjëf. Moo jiitu soxna yi, doomam jiitu kuy tubayu, kuy soxna Maam Jaara la gën. Mbooleem ku sol tubayit Cheikh Bamba la gën fopp. Wax ji wér gi dem na dayo.
Addiya Borom Tuubaa.
Waaw, mbokki jullit, mbokki taalibe yi, ba léegi ñu ngi màggalu Thiamène édition 2022, seen bu mag bi di Sanghap TV officiel. Ñi ànd ak yéen, ñi ànd ak sëñ Moustapha Gningue mi nga xam ne moo jóg léegi, ñi taxaw moom fii ci buntu baas bi. Salaamaaleykum, ñu ngi lay nuyu di la wax nga dalal jàmm Sanghap TV officiel.
Waaw, jërëjëf mbëri, ñu ngi lay ziar baax, di la ziar, di ziare waa Sanghap yëpp, waaye di ziare seen bii di Sanghap TV.
Waaw, ban yëg-yëg nga am bi la waaye Sanghap contacté ne la nga ñëw ma jàpp ci seen màggal?
Waaw, xanaa sant ci Yàlla rek ak sant leen ci, di nuyu suñu Xaadim Caam mi nga xam ne mooy kenn ci dëkk bi, di doomi dëkk bi, waaye di sunu lépp. Yàlla dogal léegi def 5 at yoo xam ne bis bu ne, at mu jot ñu ànd ak ñoom bis bii, muy bis boo xam ne wax dëgg Yàlla Sëñ Tuubaa rek a tax ñu koy woote. Ñu ñaan nag Yàlla defal leen ci tawfeex, defal leen ci lu kaw seen jot ci barke Seexul Xadiim, ndax wax dëgg Yàlla lépp delloo nañ ko sëriñ bi, te ñun sëriñ bi rek ci la ñuy jóg. Yàlla Yàlla doon seen tawfeex.
Ba nga fi daree ñëw ba léegi, ban yokkute nga fi gis?
Waaw, bu wér wér nag, wax dëgg Yàlla am nag yokkute bu wér ci wàllu dëkk bi, waaye ci wàllu programme bi, ndax ba ma fi njëkk a ñëw jàpp naa ne ci groupe laa doon jàngi. Tey nag Yàlla dogal na dëkk bi leer na nañ. Yàlla Yàlla dool tawfeex, doole seen i xéwal.
Waaye Sanghap TV mu ngi lay sant di la gërëm.
Jërëjëf.
Di wax ne Yàlla na Yàlla gën a yanjal baat.
Amiin, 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 amiin.
Jërëjëf. Salaamaaleykum jëwriñ, ñi ngi lay nuyu. Ñi ngi lay nuyu.
Ñu ngi lay fay bu baax.
Noo gisee màggal gi?
Màggal gi, waaw, sant rek, sant rek, wax dëgg Yàlla niñ ko gisee.
Fan nga bàyyee ko ba ñëw fii ci màggalu Thiamène?
Bàyyi ko benn ci seen jàkka ji yëpp man maa ko liggéey. Waaw, fii laa dëkk daal, fii laa jàngee daara. Wax dëgg Yàlla, dëkk boo xam ne la dëkk royuwaay la. Waaw, ku bëgg lu baax moom di fi ñëw, wax dëgg Yàlla. Waaw, lu ne daal lu fi
Sanghap TV mu lay jaajëfal.
Jërëjëf sëñ bi.
Mbokki jullit, mbokki taalibe yi, ba léegi ñu ngi ci màggalu Thiamène édition 2022. Soxna si, ñu ngi lay nuyu di la wax nga dal jàmm Sanghap TV officiel.
Ñu ngi lay fay bu baax a baax a baax.
Fan nga bàyyee ko ba ñëw fii ci màggal gi?
Kaolack laa jógee.
Ba yëg-yëg nga am ba ñëw ci màggalu Thiamène édition 2022?
Waaw, yëg-yëgu bokk ci rek ak yëg-yëgu sant Sëñ Touba te doon taalibe, ndax fii la ñu bokk, mooy suñu cosaan, ndax suñu yaay ak suñu papa yëpp fi lañ dëkk. Kon nag bu bis bu mel ni amee fi, am nañu droit pour teew fi en tant que taalibe ak en tant que tamit mbokk.
Sanghap TV mu ngi lay jaajëfal.